Cant ak ngërëm ñeen na leen nag si ànd benk ak ñun nag. Xibaar yi ñu tàmbalee ko nag, donte nag ay escroquerie yu bëri nag moo ngi am ci réew mi ñeel nag wàlluma buxaaba, waaye nag ba saa si tembe nag askan ñu bëri nag yeewooguñ ci mbir moomee nag, gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñu si bëri nag charlatan yi nag ñoo ngi wéy rek di def ay miracle seenu kanam, ba tax rek ñuy jël rek seenu alal di ci def naka si noonu, waaye itam di leen nax nag lu weesu loolu rek. Nag ab éleveur boo xamante ni si moo ngi wuyoo ci turu Moussa Ba, moom moo dal di escroquerie, maanaam nax ab jàngalekat bu tudd rek Sanu Koor. Moom nag gannaaw bi nga xamante ni ci taxaw na ci kanamu attekat bi, nangu na lépp la nga xamante ni si moom lañ ko doon def, waaye itam délit de menace de mort, maanaam rek di dànkaafu koo xamante ni da nga koo nar a faat, moo dal dee avoué nag moo dal dee def li nga xamante ni si moom lañ koy toppee. Ci jamono jooje nag mu entamé ab médiation pour rembourser rek 3 millions. Mbir mi nag nii la demee: gannaaw bi nga xamante ni si placé nañ ko sous mandat de dépôt ni ki 7 fan ci weeru avril bi ñu weesu nag, moom éleveur boobee di Moussa Ba nag dal nañ koy jugé ni ki démb foofee nga xamante ni si moo di ca tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru ngir menace de mort, charlatanisme ak escroquerie boo xamante ni toll na ci 6 millions yu gi topp genn wàll nag. Gannaaw bi ñu sukkandikoo nag ci quotidien L'Observateur mi daal dee joxe xibaar bi niki tey ji nag, daal dina xam ne nag 3 weer yoo xamante dina ko tëdd. Loolu nag génn ci ab amende baax moo xamante ni si toll na ci 5 millions de francs CFA. Moom Sanu Koor nag di nettali ni mbir mi demee, waaye itam ni mu def rek boo xamante ko waa joojee dal di koy nax ci mbàllum xarfa xuufa. Ne rek ca rond point case ba la ñu daje woon bëccëg boobee nag, ñu bokk benn oto, dal dee partagé nag ci oto boobee, seq ak waxtaan yu bëri. Ci la ko nag waa ji dal dee jox numéro am. Gannaaw bi mu ko woowee nag, ci la ko dal dee rek tàmbalee présenté benn grand père am boo xamante ni si mu ngi wuyoo ci turu Demba Ba. Moom moomee nag ca la ñu dal dee commencé liggéey bi. Li ñu njëkk a séq rek moo di dal di koy sant rek mu seetal ko. La mu ko njëkk a fay rek mu ngi toll ci 3000 ci suñu koppar, ngir rek mu amal yenn ci ñaan yoo xamante ni si da koy dal di def. Gannaaw si nag ca la ko dal dee jox gàllaaj boo xamante ni itam da koo dal dee sëlmoo bo daanaka nag xelam nekkatul ci moom. Li ñu mel nag moo tax rek koppar yi mu dal di am, mu dal di koy yëkkati, dal di koy jox kookee nag ba mu tollook 6 million ak lu topp. Mu nekk nag mbir moo xamante ni itam dal dinañ koy teg ci kanam yoon ba yoon dal dee atte ba ñu daan boobule buxaaba nga xamante ni dafay naxaate di lekk alalu nit ñi. Mbirum politique la ñuy àddu jëmale, wax ci ex maire bu Géejawaay mi nga xamante ni si moo di Alioune Sall, mi ñu dal dee duma duma yu métti ci élection locale yu ñu dal dee mujj. Moom nag yéenekaay bi ñu sukkandikoo nag ci naataango yi xamle nag ana Alioune Sall nag lan lay ut ca Casamance, ndax dafa bugg a tëbaat rek rebondir foofee ca diwaanu Ziguinchor, wala sax dafa nekk rek di tricoter un destin national boo xamante ni si da koo bugg a jaarale ci capitale du sud. Lu mu ci doon lu nag, Alioune Sall nag ay fan a ngi nii nag daanaka boobu ak léegi nag gëtam yi nag moo ngi ko teg ci Casamance boobee. Mu mel ni nag am na ci loo bari loo xamante ni si mu ngi koy njort wala mu ngi koy yott ngir rek am ko foofee ca diwaanu Ziguinchor. Lu mu ci doon ne doon na xibaar yoo nga xamante ni booba ak léegi nag gaa yaa ngi koy ruumandaat, ndax Alioune Sall mii day dafa bugg a jógaat rek jaarale ko foofee ca diwaanu Casa du Mansa. Ca foofee nag ca Casamance sax, yéenekaay bi ni xam le nag daanaka Alioune Sall moom am na ay responsable politique yu bëri yoo xamante ni ci pouvoir bu ñu la ñu nekk nag ak ci opposition bi, daje na ak ñoom ngir rek seq ak ñoom waxtaan. Alioune Sall moomee nga xamante ni lancé na lu yàggul rek ab mouvement ba mu tubbee renfort nag foofee nag ca diwaanu Kolda bi la yoon nag mu demaat foofee nag am ay tànk nemmeeku. Le Témoin di xam ne nag moom nag bëgg na rek tête bu antenne régionale nag ci mouvement boobee nag mu daal di koy dénk ab proche maire Ziguinchor ba woon nag di Abdoulaye Baldé. Source boobee nag ba tey ci xibaar yooyu nag ñoo ngi rapporté nag responsable APR boobee nag mu ngi waajaat beneen wisit woo xamante ni si ci fan yu néew nag dina ko amal foofee ca diwaanu Ziguinchor. Wax rek ci leneen moo di ancien gouverneur bi wuyoo ci turu Thierno Birahim Ndaw nag moom dal dinay dëddu àdduna. Administrateur civil boobee nga xamante ni dafa nekkoon ci retraite, mujjee naa wuyu boromam niki tey ji nag yemoo ko 26 ci weeru avril ci atum 2022 foofee nag ca Mermoz, gannaaw bi nga xamante ni ab feebar bu yàgg moo ko dal dee tëral. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu jotee, nekkoon fi ancien adjoint au gouverneur du Sine Saloum ci jamonoy président Diouf nag, préfet bu Kaolack laata muy doon gouverneur des régions du fleuve nag Cap-Vert ak ca Thiès ci diiru 25. Moom moomee nag nekkoon maire de la commune bu Kaffrine ci 15 at. Thierno Birahim Ndaw moomee nekkoon na itam ca poste directeur général des douanes, waaye itam ca loterie nationale. Magistrat de formation, Thierno Birahim Ndaw nekkoon na itam fa nga xamante ni si laataa ñuy am indépendance mu dal di remplir ab fonction ca Côte d'Ivoire, ca Soudan, ca Mali ak ca Niger. Mu gane ci àdduna ci atum 1924 ca Ngàcci Nawde ci département bu Guinguinéo, région bu Kaolack. Thierno Birahim Ndaw moomee daañ ko jébal boromam niki àllarba ji yemoo ko 27 ci weeru avril foofee nag ca Touba ca Diourbel. Mu nekk nag xibaar boo xamante ni si ñenn ci njabootam ñoo ko dal de joxe ci sama kàddu nag ñoo ngi jébbal suñu njaal ci ancien gouverneur boobee di Thierno Birahim Ndaw dëddu àdduna niki.
Ki tey jile desandi ba tey ci xët boobee nag wax keneen koo xamante ni mujjee naa dëddu àdduna ni ki démb ci guddi di Moussa Dioum. Moussa Dioum nga xamante ni moo jiite woon écurie Parcelles Mbooloo, moom nag mujjee naa dëddu àdduna gannaaw ab feebar boo xamante ni jotoon na koo tëral. Di fàttali nag moom ab tàggatkatu yaram la woon bu doon yëngatu ci wàllum làmb, def jaloorel bu ne nag ci arène sénégalaise. Ni ki démb nag la dal di wuy ji boromam. Tey ji nag axlu làmb ak képp kuy yëngatu ci wàllum tàggat yaram, waaye itam réewum Sénégal nekk ci naqar ak tiis gannaaw seenu doom jooje dal di dëddu àdduna. Ci sama kàddu moo ngi jébbal njaalam ci njobootu mbër googe di Moussa Dioum. Cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk yi, lii la ñu amoon yéen yeggee leen ko ci xibaar. Dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Jàngeen jëf.